Xam ne carrément tey si deret la bokk. Moo war a doon référence. Moo war a nekk koo xam ne carrément su waxee nit ñi ni ngay déglu. Mais dafa juum. Mandiaye Seck. Mandiaye dégg la yaa ngi Wally bokk ndey ak baay. Ay doom baay ngi day ñaar ah Mandiaye Seck. Mais ñi nga Sidi ba may problème ak Wally, yow defaral quoi, bul yàq. Ndax internet yi fu ne Mandiaye yaa ngi fay génn di saltel. Te yow Mandiaye waroo saltel. Ndax nu mu dee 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 Sidi la gën fuuf. Mandiaye, xam nga ni Mandiaye Seck génn na son fan yi passé. Mais son mun tam buzz, lu tax mun tam buzz? C'est parce que gëmul boppam. Mandiaye, da ngay gëm sa bopp tuuti. Da ngay interview si boy Sidi sama naan nii non boy Sidi di koy ñàkkal fayda, mel ni Sidi benn poupée la. Man encore une fois formation Wally Seck, formation Sidi Diop. Mais nu ma gisee dëkk bi nii ñuy attaqué Sidi nii, barki amu barki Serigne Ba bu ñu amul sant dëgg, dama ñëw doole boobi ah, ndax man bëgguma kii néewal nit doole. Loolu du yoon quoi. Mandiaye nu mu dee dee moo Sidi mo sañ seek lu rafet. Nu mu dee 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 tey moo ko Matar Diop suba teel seek nañu rafet. Maa ngi koy dégg fan yii paa ba naa non Matar Diop amul fulla, Matar Diop booy mu yor xam rek ku leen wax. Mais Matar Diop booy mu yor ay cadre, ay jeune talent ñu la yor. Matar Diop yaakaar naa fa la booy bi nekk, ay Ibra Naajo, ay Bass Thiom, te booy am nañ coow si dëkk bi. Matar moo leen génne. Matar staff bi ay cadre dafa nekk. Ma xam fa booy yi baree bari. Mais Matar, mais bu taxee encore di xalaat Matar, loolu du yoon quoi. Te moom nu mu dee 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 moom Matar sikk nañ jàmm. Kon Mandiaye moom boo amee li muy def quoi, wala boo amee li muy wax si loolu, mais ngelawaay na rafetal. Moom artiste la. Mais bu mu tuutil, bu mu suufel nit, di kawel nit. Wally àdduna yëpp xam nañ carrément c'est le meilleur, c'est le grand musicien, nangu nañ ko. Boo ko déglu dégloo musicien, mais Wally bu jotee ak Sidi Diop, te yow ngay doom baay, yow ma yow ngay doom baay te sekk ak Sidi jàmm, da ngaa war a defar. Mais waroo yàq fi ñu la invité ngay xalab booy bi.
Est-ce que jàppee ko coow artiste rek seen biir?
Waaw, mais bu fekkee coow artiste seen biir. Mais
Léeg-léeg buzz bi xaw a fay tuuti, ñu créé buzz de tàqat.
Non, que soit alpha ak lu mu mënta doon. Ak lu mu mënta doon, man simil bëgguma kii humilier nit. Man bëgguma kii humilier kenn quoi, bëgguma kii humilier nit. Man nangu naa carrément Wally Seck dafa mën a way, mais tamit nangu naa ne Sidi dafa mën a way. Man Sidi baal ma ko, barki dee ma cool amee dama génn classe ko. Dama génn classe Sidi. Yee pour ma xam moom mooy kan. Mais tamit Sidi, Sénégalais dañ ko bëgg. Day way, day yëngal.
Mais est-ce que plainte bi nga xamante ne am na si, jàppoon nga ne waroon na am seen diggante?
Non, wartoon am, mais lu ma naan lépp Omaro la. Lii andi coow lépp Omaro la, te moo ngi di daw ay responsabilité am. Góor da ngay doon góor, boo defee li ngay def ba pare bul daw, mais nekk fi def li nga def pare toog à say plateau di ñee ñee di waa waa. Sama gaale sama fekkee ñi seetaan say émission, barke alxuraan ma ngi toj écran bi. Yow jaroo seetaan de, ci laa jara seetaan yow Omaro. Mais dama bëgg encore réew mi ñi xam benn affaire. Di nga ne Sidi ak Wally ñi nga xam ne carrément tey ñooy dox ci showbiz, ay ponkal lañu. Nañ woo booy jubóowal leen. Wally ak Sidi bi ñu jubóoyee réew bi day neex, du dëgg. Mais tamit encore une fois Mandiaye Seck na jox waa ñi ànd ak Sidi Diop, waa Subatel, na leen jox cër. Ndax Subatel ay kàngaam ñoo fa nekk, Subatel ay capot fa nekk, Subatel ay ñiy xalaat ñoo fa nekk. Te musique dafa am musique dafa am lu ñu tuddee carrément nouveau talent. Te nouveau talent bu ma gis si dëkk bi actuellement nii, mais Subatel la ñuy yeewoo. Nouveau talent bii ñu ngi gis nii, Subatel la ñuy yeewoo. Na tey boo ne Ibra Naajo da koy yëngal. Bass Som kenn waxaale ko.
Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye.
El Hadj Keita.
El Hadj Keita. Sidi Diop. Mais nouvelle génération baa ngi noonu ngay dégg. Mais na jox Matar Diop suba teel, na ko jox cër. Maa ngi dégg mu naan Wally kilifa la, dëgg la, Wally di kilifa bu mag. Mais fa Wally nekkee kilifa, mais nga dem boo demee fee nangul ni Matar Diop, nangul kon carrément kilifa la. Ndax moom créé suba teel la ngir wax. Mais boo nekkee di tagg Wally encore di xalab Matar Diop suba teel, bu yàggee Mandiaye kenn la xamee. Mandiaye na fexe carrément, Mandiaye Seck yow fexeel carrément sa avenir, sa carrière, nii di déggee Sidi ak Wally ñu déggee la ko, donte yow Wally yéen ñaar yéen bokk papa, ni da ngay gëm sa bopp. Encore une fois lu may wax, ñàkk a gëm sa bopp moo waral problème yi. Te nga gérer sa avenir, jéem a ut kër dëkk. Nga bàyyi topp ay mbër. Alaaj Mbay mi ngay topp ni du dara, du gàtt. Alaaj Mbay day dara, Alaaj Mbay daa mën a fat sama ñaari xar. Na bàyyi yi muy def. Mandiaye na rafetal moog beneen rek, moog beneen doom baayam boobu nu mu tudd sax, Bambali. Bambali dama gis naa ko barki démb encore, démb xam barki démb mais classe Sidi. Bambali yemal benn son nga fi, benn single nga fi wéy, single bi 400 000 sa amoo ko si, nga taxaw naa da ngay classe Sidi. Nañ bàyyi def non, bëgguma réew mi jàpp ne carrément man forma Sidi, forma si Wally de. Man dama direct, man damay wax lu fi nekk.
Mais ni nga mel daa mel si Sidi nga xaw a far.
Bar Sidi Diop. Bu fekkee mus naa ko, musuma sa tëg bët soirée bi sax musuma ko dem.
Mais man dama ñemee li may wax, man dama ñemee dëgg. C'est que man bëgguma kii sot doomi aadama. Bëgguma kii tuutul, kii yëkkati sa bopp di tuutul nit. Bëgguma loolu. Dama gis actuellement booy yi bëri commencé classe Sidi. Non, non, man classe naa Sidi man. Te bu génnee am bu génnaatoon léegi nii wax dara, ma classe ko léegi. Na man réew mi loolu la ma xamee. Mais bëgguma ñuy sot doomu jàmbur. Xam nga rek day metti quoi boobaa. Day mel ni Sidi amul mbokk si dëkk bi quoi, loolu yoon. Te pourtant man classe naa ko, te ba tey nii dama koy classe bu Sidi. Sidi, barki sëñ Bam, boo génnee dafa dara ma classe la, wallahi azim. Wallahi ma classe ko. Mais booy nañ yem te nañ jéem a mel ni Wally Seck ñoom. Ay sama doom mbaay la yee yee di jaay rëy laami nag maay ambassadeur bi, jéemal nekk ambassadeur musique. Sidi day liggéey de, mu ngi liggéey de. Te Sénégal actuellement boo ne Wally da nga ne Sidi de. Kon nañ fexe jubóole booy am jàmm. Waaw, Mandiaye bu génnee, Mandiaye Seck bu génnee, lu mu wax bu ko nit ñi déggee war nañ xam ni carrément Mandiaye wax na. Mais Mandiaye day génn wax ba pare di xalam Matar Diop. Na jox Matar Diop suba teel cër. Matar kooku ni ko baax la, xawma ko mais xam naa copain bu ko xam. Lu baax lay wax si moom, ni ko baax la, ni kuy dimbali ay nit. Yor ñoo xam ne carrément tey ay booy yoo xam ne carrément musique da leen yaakaar. Yor ay booy yoo xam ne carrément àdduna da leen yaakaar. Ok, boo fi nekkee di manqué respect Matar, te ba ngeen di juboo yéen ñaar, yaa Matar daa ngeen sekk jàmm. Loolu du yoon. Juboo nit tey, suba nga xuloo moom xalab ko. Booy Mandiaye Seck na bàyyi muy def, na bàyyi naxante bi. Bàyyi li ngay def, jéem a créer sa avenir, jéem a xool yow yaay kan. Te nga xam yaay kan. Wallaahi àdduna boo xamul yaay kan, chaque jour si ni ngay dëkk. Génne na single barki Démo Ndiaye, single kenn mën koo dégg na amul coow. Mais daa bëgg nag single bi am coow, moo tax mu dugg, bëgg a dugg si coow li. Mais coow li mu bëgg nga xam ni carrément diggante Sidi ak Wally, te loolu Sénégal dina ko liggéeyante mu nice.
Mais est-ce que tamit nekkul sénégalais ñoo ko bëgg a teg foo xamante ne xëy na coow li yeggul fa? Parce que bi affaire bi amee, Sidi joué waat na dimanche, mais gis nañ fi ki nga xamante ne moo di Ñaaxarañ Lo mu soutenir ko.
Man sama bopp gis naa fa Ñaaxarañ Lo.
Mu soutenir ko. Kon est-ce que nekkul sénégalais yi bëgg a yóbbu coow li fu mu yeggul?
Gis naa Ñaaxarañ Lo si sinap. Gis naa ko sinap mu nekk si kaw. Mu nekk si kaw ba seere, gis naa ko. Mais loolu may àdduna. Lu Ñaaxarañ Lo def na dafa rafet. Man dama bëgg ñu jubale ñaari booy ñu nekk si jàmm. Te réew mi nañ bàyyi jël problème yëpp xëpp ko Sidi. Bu ñu avaloo booy bi, booy bi réew mi nekk yaakaar musique yaakaar ko, bu ñu ko avaloo. Wally Seck encore une fois c'est le meilleur actuellement Sénégal, ku déglu musique am da ngay sonn. Kenn mun koo bañ, c'est le meilleur. Waa tamit nañ bàyyi booy bi ñu sot. Barki Serigne Bamba, bu fekkee nii lay continuer carrément ñuy sot booy bi, man de Sidi pare naa bu joxe sama jëmm ngir Sidi, barki Serigne Bamba. Loolu leer naa yoo xam ne tarki ndaa laa de. Aw ma si lu may daw. Daw ma si dara. Mais bu fekkee ni la réew mi continuer bu ko teg booy bi lu metti, barki Serigne Bamba mu ñëw soutenir booy bi. Billaahi wallaahi wa taala, day métti, dëkk bi day métti rek. Mais du mujj fenn. Ndax 6000 dawul dara. Waaw, yee.
6000 dawul dara, réew mee ko tax a ñor, réew mi lay défendre, waaye tamit xëy na ba tey ni mu taxawee taxawul taxawu far fenn, taxaw pour taxawu kenn, waaye lépp lépp lu nga xamante ne bëgg na ko ci réew mi mooy mu jaar yoon, ñuy déggoo ci kàddu, gëm sa bopp, ku ci ne di doxal. Loolu tamit ay affaires yu ama am solo la, waaye ba tey tamit xëy na bu doon conseil boo jox Wally Seck, lan nga koy conseillé tey spécial?
Wally Seck amul loo koy conseillé, xam na amul loo koy conseillé. Dafa ñor si musique.
Non, boo koy conseillé ak fi coow li toll, bruit bi coow li, niveau toll fi ni tey ci wax ji, bu doon conseil boo koy jox, lay wax Wally?
Kon lu mu def ni amul li muy wax. Il n'a rien à dire. Mag la, kilifa la. Comprends nga? Amul len li muy wax. Comme que Sénégal yaa ngi wax, moom amul len li muy wax. Man amul len koy conseil lu dul si lu mu nekk nii. Si voie bu baax la nekk.
Bu dee Sidi Diop?
Bu dee Sidi Diop, mi koy conseil leen dong la. Na gérer avenir am. Xam ni Sénégal da kaa soxla. Réew bi ko soxla. Lamb sax ñun lamb ji nekk nii, lamb ji nekk nii. Balla Gaye 2, barke dem ba nga joxee micro, xam nga lu mu wax? Su ma fi jógee am na booy ñëw. Te Wally bu fi jógee Sidi day taxaw. Par force. Kenn mënu koo bañ. Wally dafa fekk Pape Diouf, kenn daa ko wëy, fay ko. Da ko suul, maasaale ba mu jekk, da ko raj suul Pape Diouf, dëgganti ko ba ko fa. Te Pape Diouf kenn da kaa dàq wëy Sénégal. Mais Sidi actuellement si tànk yooyu la jëm. Mais loolu tamit encore, loolu foog nit ñi bu ñu bañ loolu. Mais Wally moom actuellement moo nekk si xol sénégalais yi. Sidi moo nekk si xol sénégalais yi. Mais nañ bàyyi jeng yi quoi. Nañ bàyyi booy Sidi bi ñu jël ku ne koy xëpp. Mandiaye Seck bu génnee wax ay conneries am di dot deful ak na bàyyi muy def, bàyyi li ngay teg si town bi. Nit ñi bàyyi ñu la sa xel Mandiaye, jéem a liggéey sa carrière, jéem a liggéey sa avenir yow. Single bu mu génnee nii Mandiaye Seck 800 000 lu ko si am. C'est parce que concentré wul, jël coow jàmbur rek bu see am buzz te génnee single. Xam nga single bu mu génnee si coow bu doon Wally Seck àdduna nga koy déggee. Bu doon Sidi àdduna nga koy déggee. Booy dañ gëm seen bopp. Ay Bambali yi, xoolal Bambali Seck moom mu ngi mel ni jël man boo xam ne 20 ans la nga tëj génne booy Sidi Bambali yow man booy yii di ngay référence sax kon boo ko ñëw Wally dara. Nañ xool seen mag Wally, ñu bàyyi yàq yi. Encore une fois message may lancé bu gën a am solo mooy lan? Mooy na jox Matar Diop suba teel cër. Ay da ngaa yor say booy, ah booy réew, booy xam ne dañuy wër di fen, loolu du respect. Te Matar di kilifa kon Wally. Boo ne sa papa kilifa la, Da ngay nangul papay jàmbur kilifa la. Mais mënoo xëy ne sa papa kilifa la, yar na say doom, ne papay jàmbur du kilifa, yar na ay doomam. Yow Matar Diop suba teel di international, àdduna yëpp xam ko, di nit ku baax, di génne ay jeune talent, wala moom dafa bëgg Matar fat ko génnee ko, wala bu mu demee nii. Naka leeral Sénégalais yi. Te ñaanal Wally ak Sidi am jàmm, réew bi gën a neex. Loolu mooy yoon. Mais soo amee ñoom ñaar ñëpp, li ma leen wax, xam naa ne wax encore une fois, muy Sidi muy Wally, nañ bàyyi musique bi ñuy tëgg ajuma. Ajuma dafa diis. Sénégal tamit dëkku diine la quoi, loolu tamit foog ñu wax si. Nañ bàyyi ajuma ñuy tëggee seen soirée, nañu woote lundi wala mardi, gëm nañ seen bopp. Bu ñu wootee ni ñuy woo ni ñuy wusi leen, pourquoi pas lundi, pourquoi pas mardi, pourquoi pas le samedi? Mais àdduna ñëpp jàkk rek, ñoom ñu nekk si musique yi. Loolu tamit du yoon de gaynde.
Lu tax?
Waaw, c'est parce que actuellement nii réew mi daa yëngu, ñii dee daa commencé bari. Gars yi jeexal nañu. Boo si bëggee teg musique après day metti quoi.
Ak bés bi ñu koy woote.
Ak bis bi ñu koy woote, waaw, day metti quoi. Ajuma bi. Ajuma moom su ma sañoon man te su ma sañoon promoteur yi koy tëgg. Su ma sañoon man promoteur yi tëgg ajuma, bu kenn tëgg ajuma quoi.
Waaw, loolu tamit peut-être tamit ah sa gis-gis la daal.
Non, dañuy ñaan rek, te loolu moo doon mooy yoon sax. Ndax bis bi sell la. Su ma nekkoon man promoteur, billaay du ma tëgg ajuma.
Boo nekkoon promoteur bi laa doo dëgg ajuma. Loolu ba tey ay kàddu yu am solo la. Ni ñu koy waxee rek, ah bu ñu toogee ak moment dañuy développé, day wax li nga xamante ne yaakaar naa bu ñu waxtaanee ak moom ci actualité, mu joxe ci li nga xamante ne moo di opinion am, dina doon ay kàddu yu am solo. Ndax it ni ma koy waxee rek, ndaw la, doomu réew mi la, gëm réew mi, gëm li nga xamante ne tamit mooy Sénégal, rawatina gox bi nga xamante ne fi la dëkk, muy jàmm gën a ma koy bégee bu baax a baax a baax ci daral bi nga xamante ne daral naa ko. Dama koy bàyyi rek mu jox li nga xamante ne moo di dernier moom si mi lan lay doon.
Sama dernier moo xam mooy lan? Mooy réew mi am jàmm. Sénégal am jàmm. Te ñuy dimbalante. Million ngir Yàlla, message bii dafa am solo, bàyyi si xel.
Waaw.
Ji nga milliardaire ak millionnaire yi dëkk si biir koñ. Ngir Yàlla war a suur. Bu leen jël seen mbaax di koy teg si télévision yi. Say mbokk di gis nga xëy di maye, nga ñëw si koñ bi, pauvre fa dëkk mënoo ko jënd saako ceeb. Nañ ci bàyyi xel. Léegi foog ñuy dimbalante. Nit soo ko teree dee ko dimbali. Dafa am solo. Moo tax lii yëpp daa bokk si àdduna. Na tey jëf ju baax nit dina suulu de, waaye jëf du suulu.
Dëgg la.
Waaye yor say million doon ala ala borom barke, boo génnee si mbedd bi ay laay laay la la 6 000 ma fi doon may 10 000 francs. Te kër gi nga denal wala sa kër baa fa 100.
Bëri na ci réew.
Naa fekk weesu loolu. Man de li ma am su ma ko naree am man 6 000. Te dama ko bokk samay mbokk, samay xarit, samay andi jàmm, su émission bi jeexee Yàlla naa faatu. Na ragal ma fi ma jëm ndax xam naa Man xam naa fi Leuz.
Ñi wax loolu bëri na de. bu ñu amee dañuy fàtte de. Ñi wax loolu bëri na de.
Man nee la man dara fëkk ma, man xam naa fi ma jëm. Man bu doon xaas dong, xam naa fi ma jëm te dama koy am. Man ragal ma fi ma jëm. Peut-être cool yi bari na ni jàppal 6 000 tey 6 000. Mais fi ma jëm xam naa ko. Te wallaahi bu gars yi départ ba yegg, man maay mujjee départ, te bi ñëwee fekk ma araba, man maa leen may ndox ñoom. Wala déggoo ma?
Dégg naa la kay.
Dama ne fi ma jëm man 6 000. Barki Serigne Bamba, su gars yi départ damay toog.
Waaw.
Mais ñoom bu ñu demee ba yegg, fa la may fekk ma toog, man maa jug di leen may ndox. Wallaahi rek moom fu ma jëm. Te xam naa ko bu baax te dama ko gis, xam naa fu ma jëm bu baax a baax. Yee moo tax maa ngi ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal Sidi jàmm, di ñaanal Wally Ballago jàmm, Yàlla juboo leen, ñu bañ a déglu seytaane bi Omaro nga kenn xamul cantaakul la, xam ñu Baay Faal la, xamuñu lu mu doon, ab sakatookat la, gëmul dara. Ah non, mais xam nga Omaro lu met la ma def nag, du caaxaan de. C'est dama bëgguma góor gi daw, góor du daw. Sénégal 16 millions d'habitants, bu la 16 millions d'habitants yëpp contrôle tey di tàkk sa kaw ba mu des sa yaay alu riposel ña xam jàmbaar nga, mais ànd ak Sidi cool ne rek ngay daw say responsabilité. Barki sëñ maam, su ma nekkoon si staff Sidi Omaro bu ñëwee lawem, barki bu ñëwee lawem ma barki Alxuraan kenn ma jàppante ak moom. Genre seytaane kenn soxla leen, genre naafeq yi kenn du leen soxla. Sénégalais ñoo ko xëpp nii de, moo tax mu daw responsabilité am de. Góor du daw, barki sëñ Bamba, góor daw. Moo tax am xëy naan am naa doomu góor damay ngénte, dafa yomb. Da ngay baax moom 22 ans ñu xool ndax góor la. Boo nekkee cantaakon doo doon toog jàng xasida, préparé ay single yu bees. Waa sëñ Saliou Thioune mi toog dafa soxla lu bees tàkk, ay single yi muy war a dégg. Mais nga nekk fi di sonal nit ñi ak sow biis wee wee te doo gat. Man balaa may dee naan dama joxe naa sama bakkan. Yow yoroo xaalis, tàppeen nga naan joxe naa bakkan. Yow booy joxe bakkan, yow yoroo coggukat nga, da ngay dungu ay nit di dew responsabilité. Ah, sa bakkan bi tàppeen nga, yoroo misil, yoroo dara, doo dóor kenn dara, nga taxaw 1 2 3 joxe naa bakkan. Yow ki joxe bakkan dina wax kii moo sa bopp de.
Jërëjëf. Ah, noonu lañ ko dalalee woon, ah, bi nga xamante ne moo di 6000, ah, fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy waxee rek saa su ne, dinañ leen indil ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar ngir ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moo di actualité. Ba noonee lañ ko dalalee woon, di bég bu baax a baax, ah, waaye di bégwaat bu baax a baax le frère fi nga xamante ne fi lañ tourné émission bi.
Baye Niass a ngi.
Baye Niass.
International mooy solal.
L'international.
Mooy barki sëñ Ba moo may solal, di solal Siteu, di solal Mama Lamine, mooy solal Tarkindaay, moo leen solal le moo ngi ne waaw.
Waaye li nga doon nëbb dinaa ko wax réew mi de. Ñaari peeru daal yi nga ma fi jox, foog ma wax ko, ndax lu baax dañ koy wax, lu baax dañu koy wax nag. Bég naa, ah Baye, lu baax la nga koy def, mais 6000 bég nañ.
Barki sëñ Ba maa gën a kontaan.
Waaw.
Yàlla Sénégal am jàmm.
Amiin.